Dañoo xiif Siteu. Dama ne Siteu la ñu xiif. Wuy ma, fii tàcc tàccaara la fi ne. Wuy ma, bu njoolee, wuy ma, ñun dañoo gàtt, am doole, am puissance. Déggoo la, fii PA la, fii mooy PA Parcelle. Da nga boo yeewoo géej, boo tëddee géej, boo añee géej, boo bidee, booy naan café géej. Ndax tey ñoom état ñi ngi fi toog, gis nañ jeunes yoo xamante ni presque ay 40 et quelques yoruñu sax dërëm, jéemuñu woo sax xool ñi nga xam ne ñoo jox déedéet. Mais léegi Pikine ñoom jenc seeni million, mosuñu xool ku amul million Sénégal ñu jox la million wala ñu jox la jàppale. Léegi pikiir yi ñëw nga bëgg koo mobiliser nit ñi di ñu ko pikiir, ñu ngi leen di xaar. Xam nga loo gis daal bu egg ñu ngi leen di xaar, barke alxuraanu karim. Non wuli, xam nga wuli bu ma koy wax sax mooy tontu wuli, sama bopp day metti. Wuli billaay du ma billaay wala day mel ni tabaski jot, yow ñu rey xar yi nga naan yow da ngay baxal ay nen di ko lekk. Gis nga ñooy yooyu moo wax ci kooku waay. Papa Sow ci boppam, ñun ñoo maase juddoondoo. Papa Sow, ñun ñoo maase juddoondoo. Ma magee ko 2 at, man wàññu ma sama at. Bokkuma mbër yi nga xamante ne dañuy wàññi ay at naan 15 ans la am ak 12 ans, te ñoom ñoo mag yonent Yàlla xular. Man wàññu ma sama at. Waaw, man 77 laa juddu, le 20 septembre. Man wàññu ma sama at. Mais boo tourné laaj mbër mi, mun la 12 ans laa am, fekk mbër mi moom ak maamam. Restez chez vous.
Salaamaaleykum mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci luttetv.com. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey mardi 2 février 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay yi, ma ci ànd ak Lamine Seck, borom Looro, borom Sagata, borom Njóobeen. Léegi Njóobeen laa jël man, dëkk Njóobeen mooy dëkk bu baax bi.
Waaw, ok, Omar Diop, maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi lay fay, di nuyu mbokk yi suivre luttetv.com yëpp, fu waaye mën a nekk su àdduna bi. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Waa Gambie, Mbirkelane FM, Vice FM, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare, di nuyu Babacar Sarr ak di ñi ak seen auditeurs yëpp. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare, di nuyu waa Gambie yëpp nag, waa Angleterre, yaayu Liiru Jaan, Adja Gas Jari Jàmme, yaayu Liiru Jaan, doomu nday aji Faatu ak Madeleine.
Léegi waykat la.
Liiru lépp la, fecckat la, woykat la.
Naa ko dem muy way kuy xalam di sa jaay.
Doomu ndeyu kii moo Njaay ak Mor Njaay. Waaw, bëgg naa la, Omar Diop.
Am na solo torop, Lamine. Suñu làmb la ñu koy daal di ubbee, mu daal di ñëw ak ñun nag ci mbirum MMA. Bëri nga xamante ne nii ñu ngi ci arène bi di ko mixé ak MMA bi. Ñu ñuy xamal que ni Rocky Balboa, Reug Reug, Siteu, Bombardier, ñoom ñëpp intégré wu nañu bu baax a baax ci biir MMA bi.
Waaw, ci biir MMA bi nga xamante ne daal instant bi mbëri boo wala boog booy xool mooy li ëppagum coow instant bi ci li nga xamante ne moom mooy làmb wala boog waa axlu làmb, gannaaw ba Reug Reug demee fële nga xamante ne moom mooy Singapour, def fa jaloore bu rëy rëy digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Alain Ngalani. Waaye nag lu ko jiitu woon, dafa mel ni am na ñoo xamante ni jotoon nañ cee wane seen bopp. Moo tax journal sunu làmb xëy def ci ab enquête bu yaatoo yaatoo yaatoo, di wax ni nag instant bi ñoom ñëpp instant bi fa la ñu teg, fa lañ teg li nga xamante ni moom mooy seeni kaage.
Waaw, yaakaar naa ne nekk na daal loo xamante ne ni, Lamine, lu am solo la, parce que boo xoolee MMA mi ngi dugg ci suñu réew en 2012.
Waaw.
Rocky Balboa, yaakaar nañu ni sax moom moo ko fi dugal, ndaxte moom nekk na koo xamante ne ni yàgg naa pratiquer boobu sport.
Moom Rocky Balboa yàgg naa pratiquer boobu sport, waaye yaakaar naa ne comme ni mu koy waxee rek jot na, comme ni ko journal sunu làmb tey xëyee fësale, ñu am reconnaissance boobu que ni ñii bu ñu demee ba am courage di def MMA, Rocky Balboa moom di doomu Sénégal buy dund fële Suisse, moom moo tax ñoom ñu am. Ñoom moom moo tax ñoom ñu osé pour def fa. Waaye nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo njëkk a osé tamit pour jóge ci réew mi dem defee ko feneen, yaakaar naa ni Bombardier ci la bokk. Moo tax journal sunu làmb ñëwaat ci loolu noonu. Waaye nag Siteu wane ci boppam bu baax a baax, comme ni ko journal sunu làmb defee, di wax ni Siteu reçu 2 sur 2 aux États-Unis.
Waaw, yaakaar naa ne ñaari sortie la fa def, am fa ñaari ndam. Mu nekk loo xamante ne ni dañu koy ñaanal rek Yàlla yokk ay ndamam foofu. Keneen ki nga xamante ne moom moo fa mujj itamit, ba mu fa duggee 2019 la. Bu yàggul dara ci Singapour, wane waat na fa boppam, muy rëg-rëg. Mu nekk koo xamante ne ni xale la bu tuuti, mais di entraîner li nga xamante ne ni bu jàkkaarloo ak mag ñi duñ ko mënal dara.
14 décembre la yaakaar naa ci la duggoon ci MMA bi, digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Bokisu. 14 décembre la yaakaar naa, waaw.
Waaw, ca décembre daawaat.
Waaw, jour combat Pam Doy Jackson. Ca guddi ga ci la amee ndam ci kaw ki nga xamante ni moom mooy Bokisu. Mu nekkoon décembre 2019, waaye nag dafa ñëw yokk cere doolu ñeex, ñu joxaar ko beneen champion comme ni ngeen ko seetaane, muy Alain Ngalani, mu am ci ndam bu baax a baax.
Ñoom ñëpp viré nañ fa, ndax nag mooy li nga xamante ni moo leen di jëmee kanam. Dafa mel ni enquête bi ci loolu sax la gën a concentré wu, ndax mooy li leen di moo war a mooy li tax ñu war a bàyyi arène bi, ndax mooy li tax yeneen mbër yëpp dem concentré wu ci. Am na xaalis wala amul xaalis? Dafa mel ni journal sunu làmb ñëw na ci loolu yëpp.
Ñëw na ci loolu yëpp, Lamine, waaye ki ñu ci dalal mooy ki nga xamante ne ni moom mooy le lion blanc Juan, nga xamante ne ni ràññee nañu ko ci lutte avec frappe, waaye ràññee nañu ko itamit ci sport yoo xamante ne ay sport de combat la. Li mu wax rek nee na combat MMA moom neex na trop, mais tamit li nga ciy gagné ci xaalis bariwul.
Li nga ciy bañ gagné ci xaalis bariwul, ça dépend rek ci catégorie bi nga nekk, ça dépend tamit ci ligue bi nga nekk, ndax yaakaar naa ne instant bii nii ñii bu fekkee dañu continuer nekk ci dynamique yi ñu nekk, dinañ dem ba gagné ci ay xaalis yu baree baree bare, ndax foo xamante ne da nga ciy gagné ay presque milliards moom xaalis bu baree bare la. Waaye nag ndar xëyul rek di ndar, parce que booy xool tey jii, booy xool benn Mohamed Ndao Tyson, boo waxee premier combat am 100 000 francs, boo moytu li nga ko fay, boo moytuwul bu fekkee 100 000 francs mën na ko tamit.
Ca la yem.
Ca la yem. Ñoom Modou Lo, Balla Gaye ci 40 000 ak 30 000 lañ déparé, waaye nag ñoom ñi yaakaar naa ne ci loolu rek lañ mën a déparé, ci 30 000 yi, 40 000 yi ba àgg ci 100 millions yi ak lu mën a xew daal. Xuwaan moom nee na xaalis amu ca. Li tax nag ay bonus am na ca nag, ndax nee na bu fekkee da ngaa kaawte nit wala nga gagné ko avec la manière, mën nañ la jox 50 000 de dollars. 50 000 de dollars mooy ñaata ci CFA?
Loolu nag moom la takku na, waaye xawma ko. Waaye daal bu fekkee ne noonu la demee, nañu gën a farlu di fexe di gagné ci yooyee anam, parce que nag bu ñu gagné ci yooyee anam dinañu am ay bonus, te bonus bi day nekk loo xamante ne ni bokkul woon sax ci sa calcul. Bu dolli suwee ci sa xaalis ak lu ñu la mën a fay di nga ko yëg, ak lu ñu la mën a fay itamit dina neex ci sa xol. Ñu ngi leen di ñaanal daal. Ku ci nekk rek nga yokk sa entraînement, yokk cere dolli ñeex, ba lépp loo xamante ne ni war na la sa diggante ak sa adversaire pour gagné ko, nga gagné ko, parce que nag boo ko gañewee, avantage bi yow yaa ciy jariñoo, parce que sa xaalis sa yaa ko moom, mais mbégte bi ñun mbégte bi rek lañ ci am.
Mbégte mi rek lañ ci am. 50 000 de dollars daal, bu fekkee dollar bi 500 francs lañ ko def, mën naa nekk 25 millions ak lu mën a xew. Yaakaar naa ne loolu baax na de.
Ah waaw, xool lu muy wax nii.
Waaw, moom loolu la xuwaan wax ak lu mën a xew. Moom tamit nee na bi muy dugg ci affaire bi def na presque huit combats yoo xamante ni da doon perte sax, parce que li mu doon génnee ci xaalisam di ko defaat ci boppam, maanaam da doon ji rek. Waaye nag dem na ba am ci xaalis, dem na ba loolu mu doon ji tey mu ñor ba am lu mu ko jural, mu ngi ci am xaalis bari. Waaye nee na sax moom bi mu ciy dugg, maanaam objectif am nekkul woon ut xaalis, mais da doon wane ni moom champion la, combattant bu mag a mag la, moo tax mu duggoon ci ba loolu fekk ko ci.
Am na solo torop, Lamine, waaye ki nga xamante ne moom mooy Bertrand Amousso nekk na koo xamante ne ni xam na lu bare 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 ci MMA ci diwaanu France. Li mu wax nag nee na Reug Reug ak Bombardier ay débutant lañu.
Ay débutant lañ, yaakaar naa ne loolu moom même bu ko waxul sax war nañ koo xam. Ay débutant lañ, maanaam bu fekkoon làmb ji la fii dañuy jàppee ne ay mbër yu ndaw lañ. Waaye ak lu mën a xew, moom doomu beneen boobu daal dëggal na loolu noonu ba pare ñëwaat ci détails yu baree bare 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 ci France ak MMA nañ koy dundee ak catégorie bi nga xamante ne ñoom Reug Reug nekk nañ ci wala boog ak Bombardier, ndax parce que dañ ko laaj ba xam dafa jàpp ni Reug Reug, dañ ko laaj ba xam dafa jàpp moom ni Reug Reug moo raw ki nga xamante ne moom mooy Bombardier. Waaye nag instant bi nee na moom problème bi nekkul ay raw ak yooyu noonu, ñoom ñaar ñëpp dañuy soog a door, te làmb yi wala boog MMA foog nga dem ba ay dizaine de combat pour ñu soog a xam ban catégorie dëgg-dëgg nga bokk ak kan moo raw ak kan moo rawul.
Yaakaar naa ne nag tollaguñu sax ci période xool ku raw ak ku rawul.
Et puis ñoom sax rawante wuñ.
Voilà, ñoom sax rawante wuñ, ndax ku ci nekk drapeau réew mi nga porté pour indi ndam. Nañ leen di ñaanal à chaque fois bu ñu demee ñu indi ndam. Ba tey ci suñu làmb mu daal di des ak ñun ci Lac Rose bu Fass. Espoir bi nga xamante ne ni écurie bi amoon na ko ci moom, ak dayo bi nga xamante ni amoon na ko ci écurie bi, ñu jàpp ni dañoo dem ba benn instant problème mu genou sonal ko, loolu yëpp mujj nax saay.
Présenté comme le plus grand espoir de Fass, moom dafa maanaam bi mu dugg ci làmbu tey Fass dafa am foo xamante ne tegoon nañ ko fa ay am ay loxo yoo xamante ne tegoon nañ ko ci, maanaam amoon ci moom yaakaar bu baax a baax a baax, bi nga xamante ne mi ngi nekk ci ay performance yu doy waar ba ñu Mbaye Guèye dëggal ko, ku mel ni Moustapha Guèye, ku mel ni amateurs yi, ku ci mel ni ay supporters Fass, ñëpp jëloon seen yaakaar teg ko ci ki nga xamante ne moom mooy Lac Rose. Waaye journal sunu làmb moom la mu jàpp mooy Lac Rose dafa tas yaakaar.
Waaw, loolu la journal bi jàpp, ndaxte jàpp na ni ci yoon bi nga xamante ne ni moom la ñu ko doon séntu, wala avenir bi nga xamante ne ni moom la ñu doon séntu ci moom, avenir boobu gisatuñu ko ci moom.
Avenir boobu gisatuñ ko ci moom ba mu ñëw ci performance yi su nee ne mu daan na ko nga xamante ne moom mooy Souley Top numéro 2, Paptine Syndicat, Mame Balla, Aliou Mané, Pam Morlo, tegale woon li nga xamante ne moom mooy 5 victoire. Ñu ne Lac Rose nag war naa mën a nekk quatrième tigre de Fass ba ñëpp amoon ci moom yaakaar. Waaye nag nee nañ yoon wa nga xamante ni moom Lac Rose yéegoon na ko doo ko wàcce ba instant bi ku ne xam na ne instant bi nekk nee na Lac Rose dafa chuté carrément.
Dafa chuté carrément. Loolu moom yaakaar naa ne askanu làmb yëpp bàyyi nañu ko xel.
Askanu làmb yëpp bàyyi nañ ko xel, waaye moom tamit mu bàyyiwaat boppam xel, ndax yaakaar naa ne ba léegi xale la, war naa mën a rebondir ci kaw mu bëgg ko, ci kaw mu xam li koy may, ci xaw te mu jaral ko tamit, parce que nit tamit boo bëggee benn affaire da lay jaral. Moom war na mën a rebondir parce que xale la, am na ñu fi nekk mag ko fuuf, ba léegi ñu ngi gérer seen carrière ba pare fa ñu nekkoon ñu ngi continuer nekk foofu noonu. Li ko koy may nag mooy mu jaayante ak bakkanam, entraîner suba, ngoon, guddeeg bëccëg, nekk ci li mu war a nekk. Yi ci des yépp ay détails la, ay dañ maa laal mystiquement, yooyu amul. Xam nga loolu moo fi nekk, entraîner la ba nekk ci yow, nekk ci. Boo ci nekkee rek Da ngay daan.
entraînement ba yëg ni suba ngay bëri.
Làmb, ku la gën a sonn moom mooy daan. Bi 1000 combats bu ñu ko bëree, 1000 combats bu ñu ko bëree, ñi gën a daan, ñi gën a pare, ah, 995 yi ñooy daan ñi gën a buñ gënee pare. Ñi ci des yëpp ay détails la yu ndaw yu ñuy régler, nga dem fexe ñu laal la mystiquement, mais loolu raar na muy am ci combat. Affaire bi pare la, physiquement da ngay pare. Boo paree sa xel day dal, da ngay yomba ñaanal. Boo paree yow doo concentré wu sax ci dem ci ay àll ak yooyu noonu, parce que sportif combattant la, combattant sport de combat lay def. Sport de combat nag dafa laaj pare physiquement. Léegi nag Mentalement, moralement, yooyu yëpp boo paree physiquement, yooyu yëpp ay mottali la rek.
mentalement ak moralement.
Physiquement boo paree da ngay yomba mottali yooyu ay détails yooyu ndaw yooyu noonu pour def ko ci yow day yomb. Dafa war a pare physiquement, dafa war a xam moom mbër la, moom lépp lu nekk ci mbër rek mu ngi ci moom. Doone mënul bëre, doone amul fit. Làmb ji tey boo doon wax ñi ëpp fit da nga ko ciy boole. Man de moom làmb ji moo doon wax ñett ñu ëpp fit dama ko ciy boole. Léegi lan moo ko desee? Mooy concentré wu ci boppam, entraîné, nekk ci leneen nekku ci. Bis bu ci nekkee rek dana ñëwaat.
Am na solo torop. Li promoteur bëgg mi ngi ci moom, li ay supporters di bëgg mi ngi ci moom, muy mbooloo, muy fit, muy fulla, muy fayda, te du la yàggal benn yoon ci biir stade bi. Kon na dem entraîné ji, yokku tere, dolli ñeex, te xam ni xale la ba tey. Papa Sow itamit, borom jàmbaar Wrestling Academy, bëgg-bëggam mooy yëngal gësam ginnaaw ba écurie ba amee un an ci bisu tey jii.
Yëngal gësam la bëgg, moo tax journal bi rubrique bi nga xamante ne da koy def chaque mardi, Leewtoo avec Leewtoo ak ki nga xamante ne moom mooy Papa Sow, 25 questions la koy laaj la. En tout cas la mu titre moom mooy bëgg-bëggam instant bi moom mooy yëngal gësam. Laaj nañ ko tamit kan mooy sa lutteur préféré, maanaam kan ban mbër nga taamu di ko supporter, mu ni Tafa Gueye. Laaj nañ ko ci combat Tafa Gueye yooyu ban moo ko ci gën a marqué, mu ni combat Tafa Gueye ak ki nga xamante ni moom mooy Mame Ndiambane moo ko gën a marqué. Comme ni nga ko waxee rek, écurie boobu ba mu ko sampeek léegi def na un an, ndax ñu ngi ko sampoon dimanche 2 février 2020, mu mel ni ñu ngi ci 2 février 2021. Jàmbaar Wrestling Académique moom am na un an, waaye ba léegi rek làmb ak ni mu mel moo tax ba léegi rek seen premier combat bëreeguñu ko. Waaye nag moom daal ak lu mën a xaw ma ngay réclamer ouverture saison bi.
Waaw, yaakaar naa nag lii muy réclamer, Lamine, lu jar a réclamer la. Amul benn sport ci àdduna bi corona duggee ci réew mi ba léegi mu toog un an, amul. Làmb rek la dalagum, te yaakaar naa ni làmb ji dafa war a am ndey, dafa war a am baay, te ndeyu làmb ak baayu làmb ñoom ñooy état bi. War nañ ci dugal seen loxo, làmb ji ubbi, même bu dee en huis clos la wala huis clos parcelle, ñu ubbi ko, parce que mbëri ay soutien de famille lañu, mbëri ay kilifa lañu, te ku ci nekk am na mbooloo bu takku bu nekk sa ginnaaw boo xam ne yow yaa leen di dundal. Li ngay fekk kër mbër, Lamine, dama koy wax à chaque fois, doo ko fekk ci kër benn ki nga xamante ne ni homme d'état la, ndax li mbër di dundal amul benn homme d'état bu koy dundal ci réew mi. Mbëri seen ay dundin rek budget la.
Mbër yi seen ay dundin rek budget la, moo tax Boy Niang numéro 2 interpelle ki nga xamante ne moom mooy Macky, président Macky Sall. Ak lu mën a xew rek ñoom comme def nañ seeni sortie. Boy Niang woote woon na ca Pikine, ñu alerté Gris Bordeaux ak association bi woote nañu alerté li nga xamante ne ñoom ñooy gouvernement bi, ba léegi tontu wuñ leen. Comme la ma doon wax, sama waxu démb mooy sama waxu tey rek. Gis nga 500 000 ak 1 million yi ñu leen di may, nañ leen ko delloo. Buñ soxla 1 million benn ministre, buñ soxla 1 million benn député, buñ soxla benn 1 million benn maire, nañu li ñu am nañ ko dundee. Bu ñu leen soxlaa ñoom ñu bañ leen fekk si. Comme ni ma koy waxee rek, état xam nga lan la xam, kan la jox cër, mbooloo mu ànd. Ñàkk ànd rek la état bëgg. Mbooloo mu ñàkk ànd moo gënal lu ne état. Nañu ànd am seen fulla ak seen fayda. Ñoom alerte nañ deux fois ba léegi kenn réagirul. Nañu jàpp seen njàmbur. Kon bu ñu leen tijji làmb ji ñu bëri, bu ñu leen tijji lu làmb ji ñu toog xaar ba ñu tijji leen làmb ji. Bu ñu leen soxlaa beneen yoon ñu bañee dem. Loolooy waxu dëgg. 1 million ay 2 millions loolu du dara, da nga koy lekk mu jeex léegi, suba ginnaaw suba da nga koy lekk.
Non, bëri moom du ñu lekk 1 million, Lamine, ci ñaari fan.
Te ku ëmb sa sànqal ëmb sa ker sa Omar Diop.
Yaakaar naa ne am na solo torop, Lamine. Loo ci seetlu, bu Macky Sall jaaroon ni Balla Gaye wala Modou Lo jaar ne li Balla Gaye di am ci nit wala mag wala Modou Lo, Macky Sall du ko am, malgré moom mooy le président.
Gaston Mbengue nag fi mu toll ni pare na pour organiser combat bi le 4 avril diggante Lac de Guiers ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène.
Gaston Mbengue pare na, waaye ñaari mbëri tamit su ma juumul pare nañ, waaye est-ce que gars yi pare nañ pour jox leen li nga xamante ne moom mooy date bi ak lu mën a xew? Moom Gaston Mbengue daal pare na, waaye nag da ciy boole ki nga xamante ne moom mooy Modou Anta ak ki nga xamante ne moom mooy Diène Kairé. Nañ yónni yàgg rek ba xam danañ ubbi saison wala buñ ko ubbi, waaye ak lu mën a xew daal war nañ koo mën a ubbi, ñoom ñu dellu ci li nga xamante ne moom mooy seen liggéey, Omar Diop.
Yaakaar naa ne nekk na loo xamante ne ni lu am solo la. Journal bu Record daal di ñëw ak ñun nag ci làmb ba tey, mu daal di ciy fësal Mamadou Mendy di directeur technique régional bu Fatick, mu yëkkati ay kàddoom rek ci huis clos, parce que nag la mel ni bëre dóor bi soxlawee ubbite, noonu la lutte simple bi soxlawee ubbite.
Noonu la lutte simple bi soxlawee ubbite, waaye nag nee na impossible fële ci lutte simple boobu moom huis clos, waaye nag loolu xel nangu na ko. Huis clos moom ci lutte simple, ah xanaa su boobaa état bi mooy génnee mise bi rek teg ko. Loolu mooy mën a nekk rek. Ñu fexe ñoom tamit ñu am ay seeni journée, parce que am na ñoo xamante ne tey lutte simple tey ji benn benn franc buy bëri ak Bébé Diène moo leen gënal fuuf Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé, ndax lañ ciy soxla, la ñuy soxla ci làmb peut-être ci ñooñu lañ koy gisee. Ñoom tamit nañ fexe gis seen bopp ci saison bi nga xamante ne moom lañ nekk te ubbeeguñ ko ba léegi. Waaye kii moom ak lu mën a xew daal nee na huis clos moom mënul nekk ci lutte simple bi.
C'est que nag Lamine, làmb dafa bëri ay public. Dafa am public boo xamante ne ni lutte avec frappe la ñu bëgg, am public boo xamante ne ni lutte simple la ñu bëgg, am nag ñoo xamante ne ni ñoom làmb bu neex la ñuy wër, te yaakaar naa ne làmb bu neex moom mu nit ku ne mën na koo amee ci lu ne.
Nit ku ne mën na ko amee ci lu ne. Omar Diop, jërëjëf. Ñu ngi nuyu ñuy suivre le tv.com yëpp faaye mën nekk si àdduna bi. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di nuyu waa Gambie comme ni ma ko waxee rek, suñu père Edi John, suñu père Ndongo Cissé, di nuyu ñoom Gils, waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ñoom Pathé, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Waaye Jamaïcain borom le 13 février face à face bi bu leen ko fàtte fële ci Gambie le 13 février. Combat bi war a nekk le 28 mars fële ci Gambie diggante Leget bu Baara ak ki nga xamante ni moom mooy France. Jamaïcain nag tuddee drapeau bi ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour, waaye fas yéene ci sagal doomu Thiès bi, borom Thiès Prestige, ndaanaan mag boobu. Jamaïcain nee na ma Lamine foog ma dugal ko ci bis boobu noonu, parce que moom dafa nekk Thiès di def lu baax. Ñu ngi koy bégge bu baax. Waa Gambie yëpp bégge nañ leen, waa Thiès yëpp. Di nuyu tamit waa groupe Lutte TV, waaw, ñoom Tuuti Yaay Sarr, Omzo bu Garga, Serigne Ndiour, di nuyu Mor Jaxate, di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Tigre Noir, Mamadou Gueye, taalibi Serigne Mbaye Sy Abdou, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziare. Di nuyu tamit waa Top 5 fitness, Top 5 musculation, poste Thiaroye, comme ni ma koy waxee, terrain Ndiayène. Serigne Ndiour mooy laajte salle bi nu mu mel, ma ne ko boo demee moom da nga fa fekk moniteur boo xamante ne bu la teelee au sod moom 3 mois moom da nga gis ni au sod mii mi ngi ci ay loxo. Boo fa demee rek dinañ ci dina boo fa demee rek dina gis boppam. Fekk fa Thomas, di nuyu Ndoore, di nuyu tamit Xaadim Ndiaye, copain Liir Diane, maa ngi koy nuyu. Di nuyu tamit ki nga xamante ne mooy Mafal, doomu nday Liir Diane, ak Mor Ndiaye, moo Ndiaye Afia. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee, di jox ñëpp rendez-vous suba incha allahu rabbi ci beneen revue de presse.